Ñu génnee musique ba mu set. Texte bi nga wax ci ay waxu baatin. Su Ousmane Sonko dafay ñëw jëlee fi lëndëm, indi fi leer. Nga ne xaw ma Ousmane ma mataloon noon ya. Moom mu Ousmane moomee tey moom moo daal di xalal Jomaay. Noo ko waxee?
Dama ni Sonkoy Jomaay, Jomaay de mooy Sonko. Jalaal Jamaal buur Yàlla jërëjëf. Ma ni ndigal jib na Ousmane ma tër noon ya moo joxoñ Jomaay ni ko jëlal ndam li. Basiiru Jomaay président Sénégal jëlal ndam li, Yàlla yow la àndal. Sonkoy Jomaay, Jomaay de mooy Sonko. Jalaal Jamaal buur Yàlla jërëjëf. Ma ni Pastef kay jëf moo la may sa ràññee tey. Ndigal la nii déglu sol njaxas ta doon bay faal. Ma ni Sonkoy Jomaay, Jomaay de mooy Sonko. Jalaal Jamaal buur Yàlla jërëjëf. Sénégal yàlla na xëy neex, ñu am soxna tey seex tudde président, président Sonko. Sonkoy Jomaay, Jomaay de mooy Sonko. Jalaal Jamaal buur Yàlla jërëjëf. Ma ni Pastef kay jëf moo la may sa ràññee tey. Ndigal la nii déglu sol njaxas ta doon Baay Faal. Boo dégloo bay di Jalaal Jamaal gi, dañ ciy santaat Yàlla ndax Cheikh, président Ousmane Sonko ku doy waar la.
Fu doy waar.
Ku doy waar, barke Serigne Saliou. Ndax man ñëpp yow xam nga ni sax man musuma woy wayu politique.
Moo ma jaaxal, bëggoon naa la laaj transition boobu.
Waaw, man Serigne Saliou la laay way. Te ba léegi moom lay way.
Lu tax nga ni Sonko dafa doy waar?
Quoi, man loolu laa la xamee.
Te ba léegi moom lay way. Waaye président Ousmane Sonko ak président Diomaye di del xaar dinaa leen wayaat.
Kon woyoo goo leen
te wuute déedéet, woyaguma leen de. Ndax max la moo tax dëgg gin indi laa ko toppee man. Ak maa yàgg bëgg président Ousmane Sonko, way naa ko tey leen ci moom, moom laa njëkk a way. Waaw, moom laa njëkk a way. TikTok bi di ko jël par ndànk nag ndax ba ma ko yàgg bëgg di ko suivre. Waaye nag man
Mais jamono yooyu way doo leen ko nangu mu siiw nii, da ngeen doon làqatuwaale. Ndax da ngeen bañ Ngeen mu siiw rek ñu woo leen ne leen.
Déedéet, man musuma làqu. Musuma làqu, xëy na man maa siiw.
Non, bari na fi, bari na fi. Man kay dama ko daan damay gis koo xam ne day woy tuuti nga wax mu noppi waa toog. Parce que waa ji fi nekkoon daa mën a woote. Man Cheikh, foofu laa bëggoon ñu taxaw.
Xam nga Yow génneel ma sebar, waxal lu la
Président bi fi nekkoon mës naa président bi fi nekkoon mës naa dugg kaso, ma laaj leen. Moom mës na faa dugg.
Ah, dégg naa bi ñu ko doon bëgg dugal kaso daa daw Touba de.
Ah waa Youssou.
Mais man dama daan gis kuy waaj a génn benn single nii, bu demee ba kii rek mu areeraat.
Mais bii bi ma koy way, Sonko Jomaay bii bi ma koy way, man maa njëkk daanaka bi ma koy way laa Sonko mi ngi ci kaso bi, Jomaay ngi ci kaso bi.
Waaw, non, boobu moom garaawul moom, bu dee yooyu noonu moom garaawul, mais bu dee ci kay jamono jooju ñëwee ci kanam, boobu moom doo ko génne.
Youssou, dañu ataayal.
Ankay naa la ataaya.
Léegi Baye Seck, ñu santaat ci Yàlla bu baax nag.
Nattu la.
Ñu santaat ci Yàlla bu baax ndax ñun mooy li nga wax léegi. Wuute way ya ma doon way te nekk ca muy musique zikar bii. Te ma fas yéene ko yóbbu international, ba léegi ci laa ne.
Waaw, xanaa cant gi dafa doxatut.
Ankay, ba léegi ñu ngi sant.
Ah, man kat ci cant gi laa la xamee woon.
Way wi ma way da nga ko fi ne nii way wi.
Waaw.
Musique zikar la, mënoo koo génne ci cant gi de ndax dina damay dem ci cant gi di way ba.
Doola doola bi dawal ndànk nag, bokkul nag, déedéet déedéet déedéet, wuy ma bii moom bokkul moom. Serigne Saliou ah ak Sonko non bokkut, bokkul de.
Waaw, boo déggee ma wax loolu.
Moo tax ma ne cant gi dafa doxatul, doxatul moo tax. Bii moom moo gën a gaaw moom. Sonko moom doo ko woy tey suba amoo xaalis, munul nekk. Sonko moom ku ko woy tey suba nga am xaalis ndax askan wi ko bëgg. Moo tax ma ne cant gi kay.
Ah, sama nekku ci.
Cant gi daa doxatut. Ah, gaa yor nañ xaalis. Maya mi oto bi mu gaare fii nag.
Maya oto bi mu gaare nag.
Maya oto bi mu gaare fii.
Maya oto bi mu gaare nag.
Léegi Maya fu mu jëlee oto bi?
Ma ne bu leen dugal.
Mais Maya 4x4 bi mu gaare nag.
4x4 bi mu gaare nii ci benn morceau.
War nañ am xaalis.
Waaw, Maya bu waatee xanaa avion la yor.
Gis daal.
Waaw, sama turandoo la.
Day waaw, day moom day forti wu bëy rek.
Waaw Youssou, xam naa ne xaalis boobu dañ koy waajal laa yaakaar, waaye sant rek xam nga àdduna.
Non Youssou.
Doomu aadama bi looy def rek da nga ko war a gëm. Man bi may way président Ousmane Sonko, maa dem fay sama studio daal koy way. Te ba léegi defuma ay jéego sax ngir bëgg ko gis wala ma bëgg a gis Jomaay, barki Serigne Saliou.
Mais du moom.
Yéen patriotes yi, yéen patriotes yi, yéenay joxante.
Waaw, dëgg la.
Yéen yaay gis ku toog léegi ànd ak ci kii rek, jékki-jékki rek yor xaalis, parce que yéen da ngeen mën partager. Loolu man du dara quoi, mais yéen da ngeen ko mën ci seen biir.
Am kay.
Da ngeen solidaire.
Feebar faju kay.
Waaw, yéen da ngeen solidaire.
Loolu dëgg la.
Ndax am na waa ji jox waa ji Campagne rek, waa ji joxe woon 200 millions yi, kooku naan maay fay mbaa may ma mbay ñaar.
Jafe-jafe ñoo ci gën a gaaw.
Kon man dama ne ñii ay nit lañ wala ay jinne lañ wala ay rab lañ.
Dëgg la. Xam nga mooy li nga wax rek, dama ci dañ ciy sànn seex.
Youssouf, fasal sa kanam ngay tontu kii.
Déedéet, waaw, déet, sama Youssou kat dama sama turandoo la nag.
Waay, mais da ngay fas sa kanam nag saa yu tontu kii. Kii jàpp leen fii bëgg leen di te man li ma xam ci moom ak bëri, mën naa la soufflé yu bëri yu ma xam ci moom.
Billaahi.
Xam nga li may bëgg a wax daal mooy ñun way wi ñu way, pas-pas lañ ko waye.
Ay tamit. Dëgg la.
Du cadre cant gi, ndax ñun ci cant gi lan ne. Te ko cant gi la ñuy continuer, ndax Serigne Saliou, ñun ay werakaanu Serigne Saliou lan.
Dëgg la.
Ñun ay géwalu Serigne Touba lan. Barki Serigne Saliou, te loolu Serigne bi moo ñu ci boole, ndax lii ñuy def nii sunu maam moo daan way Cheikh Samba Diarra di way Serigne Touba. Waaye damay la way yi ma way président Ousmane Sonko, way ko président Diomaye, bu subaa mën naa leen a wayaat man.
Leer na ma.
Barki Serigne Saliou Mbacké.
Leer na ma.
Leneen lu gën a doy waar lii te ca laa jëm, ndax da Yàlla daa dogal projet bi dama ko gëm man, waaye projet bi ñi ci doon xeex ñii la, ñii lañ ci gën a ràññee sax, c'est parce que ñoom ñoo doon dem di kii, waaye ñun Yàllaa ñu ci boole.
Non, projet sax dafa am projet, kenn ku ne dafa am noo ci ñëwee.
Dëgg la.
Xam nga même xare Badar am na ñoo xam ne amuñu woon doole pour dem xare ji. Ñoom ñoo am na ñoo xam ne mënuñuy gàddu xacc, am na ñoo xam ne mënuñuy dóore xeer, ñoom ñoo jëloon ndox mi di ko jox saaba yi ñuy naan. Am na ñoo xam ne ñoo waroon fas yi di dëggal, am na ñoo xam ne ñoo daan way, am na ñoo xam ne ñoo daan tëgg. Kenn ku ci nekk projet bi du ku ci fës rek, ku ci fës rek moo ci bokk. Du ku fës rek moo ci bokk. Am na ñoo xam ne fësuñu, liñ ci liggéey ci biir sax ñu fës liggéeyuñu ko.
Dëgg la.
Parce que ñoo daan joxe tactique yi, ñoo daan joxe TikTok yi, ñoo daan wax ne defal nii, dugeel fii, génne leen nii, nit wax ci dara benn wax ñu woo la ni la war a waxee nii, waxee nii, nii ngay waxee. Ñooñu ñoo doon diriger, ñooñu ñoo doon diriger li nga xam ne moom moo di projet bi. Donc projet bi, ki ci feeñ tey ak ki ci feeñ démb ak ki ci feeñ kii ñëw, ñoom ñëpp liggéey nañ ci projet bi. Parce que saa boo toggee artu rek boole nga ci. Saa boo méttilu li nga xam ne moom la ñuy def Ousmane Sonko wala di ko def Diomaye wala di ko def beneen parti, yaa ngi ci biir parti bi. Donc parti bi dafa yaatu yaatu boo xam ne kenn ku ne mu ngi ci biir. Pour nga tontu Youssou, xam dafa mel na nga rus sa copain bi.
Waaw, mu mel ni yow loolu nga wax seex.
Dëgëralal.
Loolu nga wax seex day dëgg, ndax projet bi Yàlla dafa dogal man fi ma daggee daal di teew, muy ma way way wi mu wër àdduna. Am na ci ñoo xam ni dañ ni ma yow yaa tax ñu bëgg président Ousmane Sonko.
Dëgg la, dëgg la.
Ma sant ko Yàlla nag, te bëri na nag, wax dëgg Yàlla, loolu dama koy sant Yàlla. Ba pare patriote yi nga xam ni ñoom ñooy borom way wi. Te Sénégal moom way wi ñëpp ko bëgg seex. Mbàkke Mbàkke yee ko gën a bëgg.
Mais yow son bi dafa neex, dafa lislaame.
Waaw, mais Cheikh, ñun xam nañu way bi dafa neex, mais tey imaginer jàngkat ak woy politique, man foofu laay waxee.